Kii nga xam ne moom mooy Petit Lo, mbokk yi, ak Petit Lo ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Tine Junior. Petit Lo moom mooy borom ngemb bu ñuul bi, mbokk yi. Petit Lo moom mooy jarbaat ci ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, mbokk yi. Ki nga xam ne moom mooy Ibou Diouf di mag ci Modou Lo, ñu bokk ndey waaye bokk ñu bàyyi, moom mooy papam. Petit, gis ngeen ko noonu, Petit Lo weñ na ko, da koy daan. Petit Lo daan na Mbaye Tine Junior. Petit Lo daan na Mbaye Tine Junior. Dafa mel ni waxoon na ko. Petit Lo, gis ngeen ko noonu, mbokk yi, Petit Lo mu ngoog daan na. Aha, kooku mooy Malick Ngom, moo nekkoon juge central, ñoo na yëkkati loxoom won ko ne ko yow yaa daan li nga xam ne moom mooy combat bi. Kon nag kooku mooy Petit Lo, mbokk yi, gis ngeen ko noonu, sukk na julli, ah, sant Yàlla, mu nekk loo xam ne am na solo, mbokk yi. Waaye ñu ne kan mooy sa mag, kan mooy sa nijaay bokk, kan mooy sa papa bu ndaw? Ñu ne moom mooy Modou Lo, nekk roi des arènes, am 22 victoire, am 3 ci ay défaite, defoon fi 14 combats yoo xam ne amul benn défaite. Ci 15e combat bi la daan woon, mooy digganteem ak Balla Gaye 2, c'était le 21 mars 2010. Kan mooy sa papa bu ndaw? Ñu ne Modou Lo. Kan mooy sa papa, kan mooy sa waajur bu góor? Ñu ne Ibou Diouf. Kan mooy Ibou Diouf? Ibou Diouf nekkoon équipe nationale, def li nga xam ne moom mooy lutte olympique, def li nga xam ne moom mooy lutte sans frappe, nekkoon équipe nationale, moom ak ñoom Ambroise Sarr, ñoom Abdou Badji. Defe naa nekk ki nga xam ne moom mooy directeur technique bu fi li nga xam ne moom mooy écurie Rock Énergie. Kooku defe naa ñooñu buñ la seqee, soo bëree war nga bëree, soo bëree wulit war nga bëree, mbokk yi.